Waaw, man de kàddu yi sax dama koy gàttal. Sëñ Ablaye, noo ngi siyaaraat sëriñ bi. Jébbaloom rek laay am lu ma ci seere, ndax maak moom dañoo tëju kilifa gune. Alaaji Baara tëju naa ak ñun, doomam ñëw sax mu dàq ko. Bi fi Alaaji jógee itam ak bi mu fi nekk, kilifa goo digg ci yoonu murit dem na fa ni mu daan ñëwee ci Sëñ Abdu. Xam nga wax na ko sànq, bis bi mu toogee mu yàgg te it bu nu foog ni daa jóge ci geneen kër ñëw fi, moom way juróom waa kër borom daaru la. Bi maam Cerno di bind soldaar yi waroon dem, way juróom wi jur maamam, comme dañuy seet ku wér ñuy peese nit ñi ci bëskil, ma nga dawe daaw Daaru Jóob, Tayif Jóob. Bi mu agsee fi ñuy peesee ak foofu 20 kilomètres la. Bi ko tubaab yi ne foo dawee, mun leen bërëb sàngam, dañ ne ko yow jarut ñu lay seet, mat nga, ndax ku wér la ñuy seet, te li nga daw bu doon nit dina ëpp wér sax, ñu ne la ëpp nga wér. Bi mu demee ba ñëw itam, tubaab yi ne ko dañ lay fay, dana leen ku leen liggéeyal ngeen war a fay, man liggéeyalu ma leen woon, borom daaru laa doon liggéeyal. Magam yépp ay waa daaru lan, waaye kóllëreem ak Alaaji Baara moo tax mu demoon ci Alaaji Baara. Daa kon daa ñëwaat jël yëfam. Jour bi mu nee ma tamit damay jébbalu, comme dañuy fo di kaf di ree, damaa foogoon ne ma ne ko sawaay mu na ma ne ko ay caaxaan jëmul ci Sëñ Abdu de. Mu ne ma waaye dama laa mës a wax lu mel noonu. Hésité naa ay yoon doog a woo sëñ bi mooy indi ko, te yàgg naa fekke jotaay bi. Mbàkke nag yow man mii damay faral di wax naan bu sam papa doon dund man ci yow lay jébbalu, waaye du dem bàyyi ma fi may gental fa ma bàyyi. Waaye sëriñ la ma daan wax ne moo am bi nga déggool ak bi nga sukk ci jébbalu, bi nga déggool murit yépp ak ñi dut murit jox nañ la xol. Am nañu ñëw ci conférence bii, yaa tax ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax bu dul woon ak yow amuñu bunt bu nu mën a jaar ba liggéeyal sëriñ bi. Te Mbàkke bis bii ku ci seetaan bu yow mal xiyaamee Yàlla seetaan la. Bi ñuy ubbi conférence bi ci Daaru Marnaan 2010, sëñ Basirum sëñ Abdou Xaadir def ñu boole ñu ci comité de pilotage yu màggal gi. Dafa am génn kilifa gu fa jël kàddu daal ne Sëriñ Fàllu nee na lu nu am Baay Cerno la. Nee na tubaab yi dañ daan xaar ba guddi, maanaam yóbbu sëñ tubaab mu dem, ñu ne Cerno nañ fexe mu bañ a stable, ñu ñëw lakk daara ji. Te sëñ tubaab dane woon maam Cerno foo yore njaboot gi rek baax na. Lakk nan daara ji ñaari yoon, dañuy yebal ay nit, te booba daara ji bokkut ak bâtiment yi ñoom sëñ Abdou yi ak sunu bâtiment yi. Benn almet mën naa taal daara jëpp, benn biraay almet, ndax lépp ay sàkket la. Sëñ Fallou nee na am na guddi goo xam ne Baye Thierno daa téye ci sama loxo, téye ci loxo Seex Moustapha. Nee na nuy ànd di daw ci guddi gi, xiin wi jóg, amul fu mu fanaanal. Dafa fekk am sàq moo xam ni sàqum jàmbur la, mu wéex ko ba ay nit xaj ci, mu dugal nu ci biir, summi mbubbam, muur nu ko bañ nu tawte. Mu muur nu ko bañ nu tawte, di jàng alxuraan di nu wër. Moo tax keroog bi magam ji ñibbisee, nga xam ne bépp ngànj bu sunu boroom am takk na ko jox Sëñ Tuubaa. Mu daal ne ana Issa Diène, demal wool ma Birahim. Booba Seex Issa li ko bégloo, defuma sax conférence, maa ngi jéggulu, mais damaa bëgg ñu xam lii sëñ Ablaye doon soññee. Seex Issa li ko gën a bégloo lenn la, 7 at kenn yónniwu ko. Mu toog bi yaa mu ne ko Issa ca Ndar, demal wool ma Birahim. Nee na fas yu mu njëkk a war da koo dawal ba mu damm, ndax li muy daw la xeet, ñu takkal ko weneen fas. Bi muy agsi Daaru Marnaan, maam Thierno da koy sotti ndox, ndax dafa mel ni lu toll ci xëm. Bi mu dalee mu ne ko lu xew, mu ne ko ku tedd kee la woo. Maam Thierno bi mu jubee sëñ Tuubaa dafa tajwid alxuraan.
Sëñ bi ne ko Cerno, mu ne ko ab liggéey sax indaali wuñu ko, kookoo bari jom. Cerno, sama tukki bi metti na lool, waaye waxuma fa lu nu leen di xeebee ëllëg. Cerno, sama tànk yi ba ñu ma ko toppaat. Looloo tax Sëriñ Fàllu daal ne Baye Cerno bu ko kenn màggalal bis bi mu gënee jamono. Bari na nag ñu koy def ci yoonu murit. Moom mi wax loolu, bisu màggalam Sëñ Fàllu bis bi mu gënee jamono la. Sëñ Abdu Laat noonu, kenn ku ne ñi ngi màggal bis bi nga gënee jamono. Mu ne bu ko kenn màggal itam bis bi mu génnee àdduna. Benn bis dàqalul Baye Cerno bis bi Sëñ Tuubaa ñibbi siwaatee mu gis ko. Kon bu sëñ Ablaye di soññe ci lii, bëgg a dimbale rek la, parce que tamit nan waxante dëgg, kenn ku ne téléphone ba nga bëgg a am, am nga ko. Sa crédit du manqué, mën ngaa sax dugalal nit connexion, mais connexion bu mag bi mooy fii, nañ ko connecté wu leen fii. Loolu la bëgg nit ñu wax ko. Dafa am ci njaareem, foofu lay tëjee, addiya ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa li muy jariñ. Mag moo xam moom menn mbaam la am, bu xëyee yëpp jigéen ña di ne ate ba mu bari daal di indi mat. Mu dem ba mbaam mi mu yor nekk na mag, mënatut a yeb, mu am meneen mbaam. Bi mu ñëwee wàcce matt, yow la diw, ñoo ne ko amu ne sëñ bi nee na nga ñëw wuyu ko. Ñu ko Mbàkke daa jëm mag, maam meneen mbaam mënatul sëf fii. Sëñ bi ne ko waaw, jooy ya muy jooy ngir bàyyi nga ko fa bàyyi te bëgg maa liggéey moo tax ma xam ne ñëwut. Kon te it diw daa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba boromam raw ko, kenn du ko gis. Fi mu ne ay ñun ndaw ñi diwoo bay rek dem ci sëriñ na lay ñaanal ak sangoo saafara, li ci gën a gaaw joxal Sëñ Tuubaa yitte. Mbàkke, yokku nga yëf yi. Màggal gi sëñ Xaadim wax na ko léegi, Baye Cheikh da daan màggal fii nga nekk sa kër, mbooloo mi mépp buñ ko xoolee du mat 100 personnes, waaye ku ñëw fii xam ni yokku nga yëf yi. Ku yokkul nag da ngaa wàññi sa jikko. Xamuñu maam Cerno, xale yi xamuñu Baye Cheikh, waaye yow yaay portele bi wane ñooñu. Kon nag yéen mbooloo mi, damaa bëgg kenn ku ne wax ne bisu tey bi bisu jaayantewaat la. Sëriñ Abdou jébbalaat nan la sunu bopp àddina ak alaaxira. Na ko ñëpp wax ma dégg, waaye baas bi riir. Jébbalaat nan la sunu bopp àddina ak alaaxira. Noo ngi yeesluwaat. Ah waaw, sëñ Ablaye nee na jarul sax ñuy joxe loxo, ku ne fi nga toog fasal ne ko jébbal nan la sunu bopp àddina ak alaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.